Cheikh Ibrahima Mbacké laa tudd, nekkal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di adjoint au maire, di ñëw nag ci turu sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yoon bi, di sant Cheikh Amadou Khadim, ñu ngi sant ci teewaay bi baax a baax, di wax ne lii moom mbir la moo xam ne mii Sëriñ Tuubaa rek lañ koy liggéeyal. Ndax Cheikh Mountakha, bi mbir mi amee, bi ma yebalee ci Cheikh Abdou Lahad, bi ma ñëwee Sëriñ Abdou Lahad daf ma ne bu ma mënoon dama daf may bàyyee lépp. Ba ñu dajee ñun conseil municipal bi ba wote li nga xam ne moo fi jëm si, sëñ bi def ne symboliquement dina am lu mu ci dugal loxoom, waaye day ànd ak ñun liggéey bi. Waaye nag liggéey mel ni tey jii agsi na ci fuñ ko mën a wonee. Ñu ngi sant bu baax nag maire, monsieur le maire, di sant conseil municipal bi yëpp ci jëf ji. Xam ne maire moom lim man ñim àndal ñëpp ñoom la ko àndal. Sëñ baa ngi sant bu baax ci taxawaayam, di wax ne liggéey bii nun la koy àndal. Xam nga ne sax lii dina ci am tey, waaye nee nañ xam ne daal mi ngi ànd ak ñun ci biir ak ci bitti. Di sant nag mboolem conseil municipal bi ak adjoint au maire yi ak population bi, di leen xamal ne duñ leen bàyyi benn bis, guddi ak bëccëg ñi nga ànd ak ñoom ki turu Cheikh Mountakha ci yërmande ji nga xam ne amal na ko njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi dëkk ak moom ci dëkk bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, julli di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal xalifa général des mourides mu yàgg fi te wér, di ñaanal sama Serigne, Serigne Sidi Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo ñu teg ci bopp liggéey bi, ñu ànd ak conseil municipal bi, mu yàgg fi te wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di xamal ne rek tey dañoo ñëwoon ci liggéey bi nga xam ne waxtaane nañ ko, wax nañ ko lu baree bari, defe naa gis nañ ci lu baree bari. Tey nag dañoo demoon ci sëriñ bi rek waxtaan ci ak moom. Sëriñ bi yónnee yebal Sëriñ Cheikh Ibrahima Mbacké mi nga xam ne ku nekk xam ne ni mu demee ci moom, te Yàlla dogal moom it muy adjoint maire, mu ànd ak monsieur le sous-préfet de arrondissement Ndam, ñu ñëw fii tey di seet si magasin bi nga xam ne moo nekk Daaru Khoudoss, ëmb Daaru Khoudoss, Touba Mosquée, Guédé, Soura, maanaam ak Madiana ak yeneen gox yi. Am na ya ñetti magasin la, yeneen magasin yi aussi ñu ngi ci côté yi nga xam ne fi la mbënn mi gën a tare, muy fu mel ni Ngiraneen, fu mel ni quartier Mame Diarra, fu mel ni Kawsara, fu mel ni Firdawsa, fu mel ni Fetto, fu mel ni Mbusoobe. Donc quartier yooyu yëpp ubbi nañ fa ay magasin ngir mu gën leen a jege, ngir bu ñu leen joxee duñ am jafe-jafe ngir mu àgg ci ñoom. Di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi. Gannaaw bu sous-préfet jàllee, may sant comme membre de bureau municipal bi ak conseil municipal bi, waaye di beral ak cant nag maanaam commission sociale bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Bousso moo nekk ci bopp bi. Ndax bi nga xamee ne conseil municipal bi, bureau municipal bi initié na ko, xalaat ko, gannaaw bu jëlee ndigal ci sëriñ bi, soumettre ko conseil municipal bi, conseil municipal bi wote ko, ñu jënd ma bagage yi ba bagage yi lépp nekk ci benn magasin. Dañoo woo bi nga xam ne mooy commission sociale, ñu jébbal leen ko, ñoom ñu ànd ko ak ñi nga xam ne lenn ci conseil ak lenn ci bureau municipal bi, donc ak lenn ci population yi, bonne volonté ak association yi ci dëkk bi, ak yéen presse bi nga xam ne fuñ tàmbalee ba nëgg ni yi ngi ci ànd ak yéen, ñu di ko saytu, di ko joxe. Loolu nag suñu li tax xel dal ci kere bi moo ko watee, woo sëñ Abdou Lahad Bousso mu ñëw, stock bi ñu jël ko ba xam ne lii mooy stock bi, ñu teg ko ci loxoom. Keroog laa ci pare, ndax nit lañ ñoo xam ne dama leen di wax rek, nit bu la doyee ci man baru juma, doy la ci bàq ya, donc war laa doy ci atte ak séddale. Te gis naa ne ci ak maandu la ñuy dox, ci bu ñuy atte dañuy atte ci maandu, bu ñuy séddale dañuy séddale ci ak maandu. Loolu moo tax ñu bàyyi leen ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Coono bi metti na, maanaam lu mboole na ko ak xat-xat yu baree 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 bari, ndax ku nekk xam na ne 2 semaines yii ñu génn rek la waajuram bu jigéen génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Maa ngi ñaan ku dégg wax ji rek nga sànni ko ñetti xulwa Yàlla ngir Yàlla dolli ko leer, te ku ko def Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Donc di si loolu mu bay boole ko ak lii, waaye xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la, xam ne liggéeyal Yàlla la ci askan wi, xam ne lu bari tuyaaba la. Mu ànd ko ak ñi nga ko àndal, Abdou Lahad Maam Assa ak mboolem ñi ko àndal équipe yi, du ma leen lim. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñi ngi leen ciy sant, di leen gërëm. Waaw, di sant nag La presse ñi nga xam ne ñoo yor communication bi, donc te Mame Mbaye jiite ko, presse bi da ñu ngi leen di sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yemukaay, ndax ba mbënn mi tàmbalee ba nëgë ni yaar yéen a ngi ci ànd ak commune bi di ci liggéey, di def lu am solo, di informer li xew, fu ñu war a dem ñu dem fa, foo xam ne nii war nañ faa intervenir ñu ngeen indiquer nit ñi ci communication ñu dem foofa. Lu ba tax na population bi yéen a dégg li ñuy wax, gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Di remercier nag mboolem acteurs yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, te su ma tuddee acteurs yi mooy état bi laay njëkkee, muy ministère Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi, ñu ànd ak moom mu wër mbooleem dëkk bi, gis li fi xew, ànd ko ak ñun, ñu ànd ko ak état, ànd ko ak acteurs yi fi nekk Touba ci kanam ak ñeneen ñëpp, ñu ngi ciy jàpp, ak association yi nga xam ne ñu ngi ci koñ yi, gox yi ak gox-goxaat yi, te nekk ay bonne volonté yoo xam ne ni fu ci koñ bu ne xale yaa nga daje def benn association di ànd di dimbale nit ñi. Bu leen mairie bi joxee pompe, jox leen gasoil, ñu ànd di dugg ci kër yi di jàppale sinistrés yi. Loolu aussi ci ndigalal sëriñ bi, c'est leeral nañ ko sëriñ bi, ñu ngi koy leeral population bi. Sëriñ baa ngi leen ciy sant, état bi mi ngi leen ciy sant, conseil municipal mi ngi ciy sant, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Préfet.
Waaw.
Ginnaaw kon ba ñu commencé distribution bi, doon réceptionné tey, yan kàddu nga yëkkati en tant que autorité administrative teewal fi état bi tey?
Waaw, xam naa bala may yëkkati benn kàddu damay jéggulu ñëpp ñu fi teew, ndax ci suba ba léegi ñoo ngi may woo téléphone di ma wax ni man rek la ñuy xaar. Loolu bokk ci li ma gën a bañ, mais dama newoon ci beneen activité, réunion à la préfecture, fa laa pare rek jubal fi, jaaruma sax ci bureau ba. Donc loolu maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Di nuyu rek maire, di nuyu mboolem collaborateur am yi, waa conseil municipal bi, bureau municipal ak mboolem ñi mu liggéeyandool. Di ko féliciter, di wax ne li mu def nii daf ko def ginnaaw ba ko état bi tàmbalee, ndax ñëpp xam nañu ni état mi ngi am yu muy def ci biir dëkk bi pour soulager nit ñi nga xam ne dañoo am ay loraange ci mbënn mi. Léegi rek maa ngi jot benn document bu ñuy wax ni ci Touba ren tawagum na fi 564,7 millimètres, muy 564 yu toftal 7 yoo xam ne taw na fi déjà, muy ndox mu bare bare bare. Nit ñi am ci ay loraange yu bare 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 bare. État bi tàmbali na def ay effort pour jàppale ñi nga xam ne dañoo génn seen kër ak ñi nga xam ne ndox mi dafa nekk seen kër. C'est normal que mairie bi nga xam ne moom moo yore bokk moomeel bi, moom aussi mu def li mu war a def pour que nit ñi mu mën leen a jàppale. Loolu aussi am na yeneen mécènes yoo xam ne nii ñoo ngi dugal seen loxo, kenn ku ne ci li mu mën pour jàppale population yi pour ñu mën a dund dans des conditions acceptables. Lii nag moom, monsieur le maire, ñu ngi la ciy félicité bu baax a baax, parce que lii la ñuy xaar ci koo xam ni moo jiite askan wi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Xam naa du ñu mën a wër fépp magasin yëpp. Def nañ déjà remise symbolique bi à trois personnes sinistrées. Xam naa léegi dañ leen di bàyyi après ñoom ñu continuer distribution yi. Suñu paree après ñu defal ñu rapport yéen.